Ngeen a réew.
Arrête.
Réew ngeen ba dof.
Plus impoli que toi dans ce pays n'existe pas.
Yow yaa gën a réew fii.
Arrête yow.
Mais attends.
Yow moomoo ñu waay yow.
Da ngeen a réew ba dof.
Bu ñu waxee rek yow tu as un problème
Léegi man dama obligé arrêter émission bi.
Dal leen ak jàmm. Tey nag dañ leen di fàttali démb diggante Maître El Hadji Diouf ak Kilifeu. Kenn ku ne gis na ni coow li bëri na trop ci diggante Kilifeu fan yi, kon duñ def lu dul indil leen démb diggante kii di Maître El Hadji Diouf ak Kilifeu. Di ngeen di ree ba sonn. Déglu leen vidéo bi rek, abonné leen te like nag vidéo bi bu baax a baax.
Xam nga Pape Ngagne, man li ma jaaxal ci ñii, bu ñuy wax dañuy am fitu di xool sénégalais yi ci wax yoo xamante ni je suis vraiment désolé, damay tiit, damay tiit. Ay waay, bis penc am na, bis penc am na de. Sama sœur ak sama je sais pas nan laa ko mën a woowee. Bis penc am na, bàyyi leen ci xel. Te dëgg la, te bis penc boobu nag, xam nga fii ci suñu jugement yi, bu ñu taxawee ci suñu tribunaux yi, da ngay taxaw, greffier bi liir ne la Kilifeu, lii lañ lay toppee ak lii ak lii, nga défendre sa bopp ba pare am avocat. Mais bis penc da ngay taxaw ak Yàlla, Yàlla wax, tànk ne demoon naa fii, loxo ne laaloon naa lii, gémmiñ ne lekkoon naa lii, et cetera et cetera. Lu mët a bàyyi xel la avant may ñëw. Je suis désolé, ñun nekkuñu woon ci biti kërti kërti, on est arrivé en retard parce que dañu doxee Colobane, Kër Simon ba ville, looloo tax ñu ñëw agsi en retard. Te je signe et je persiste, bi ñu leen fa fekkee da ngeen doon wax waxu pétition bu ngeen di envoyé Union européenne. Man j'ai une mémoire d'éléphant. Donc voilà, par rapport ak Maître dafa war a jàng sérieusement à respecter les Sénégalais et à se faire respecter, parce que boo taxawee jàpp doomu jàmbur yi naan leen ay bandits, ay voyous, te nga am ay doom, ça c'est vraiment manquer de respect aux parents yu jur seeni ay doom. Ay Sénégalais yu taxaw am lu leen naqadi comme ni nga ko doon amee en 2011, kenn waxu la bandi, kenn traité wu la bandi.
Non, mais fait yi nag, fait yi la qualifié aussi, fait yi. Fait yi ay pillage la, pillage la.
Pape Ngagne, Lamine Ba, du ma bàyyi, du ma bàyyi ma.
Non, mais fait yi aussi la qualifié. Mais fait yi ay fait la, bu fekkee fait yi la qualifié, lan nga ko mën qualifié yooyu fait?
Je ne défends pas, je ne défends pas sérieusement ku dem di vandaliser boutique wala jàpp bandi, mais je suis vraiment désolé.
Waaw, mais voilà. Voilà, donc voilà. Donc xam nga loolu yëfu banditisme la. Ok.
Manifestants yi, li leen tax a jóg mooy taxaw pour un but, mooy am na recul démocratique, ñu taxaw di ko xeex.
Ok. Ok.
Manifestation boo gis nag day am raxe, mais raxe yi manifester taxu leen jóg. Pape Ngagne, fii lañ ne Sénégal, un pays pauvre, un pays où les gens sont affamés, moom daf koy wax.
Mais raxe yooyu, ñan ñoo responsable yi?
Ñan ñooy
Ñan ñoo am responsabilité raxe yooyu? Raxe yooyu nga wax noonu, ñooñu raxe.
raxe yooyu? Ñu am responsabilité mooy moom wax na ko ci biir waxama, mais mooy ki nga xamante ni dafa bugg a bâillonner li nga xamante ni wala ligoter la démocratie sénégalaise.
Mais mooy ñi woote manifestation bi. Ok.
Abdoulaye Wade, quoi qu'on puisse lui reprocher, daf doon bàyyi nit ñi ñuy ñëw ba buntu place Soweto di fa manifester. Macky Sall, événement yi passé rek, il a bunkerisé la ville, doo fa dugg, doo fa jaar, génne lépp teg ko. Li may wax de, deux Sénégalais yi gis nañ ko. Man moom jomb naa sama doom Fadilu toog di ma seetaan télé may wax lu dul dëgg. Am na yow loo xamante ni yow met jombuloo ko, te man dama ko jombale suma bopp.
Yow yaa jombul dara.
Duma la
Maître,
Yow yaa du nit dara.
manquer de respect, duma la manquer de respect,
Yow doo nit ku baax. Doo nit tus.
maître, bilaay, non, xoolal.
duma la manquer de respect,
Yéen waa Y'en a marre.
Non, xaaral.
duma la manquer de respect, parce que mag bu ñàkk fayda nga.
Xaw ma da ngeen drogué, xaw ma lan ngeen. Du ngeen ay nit.
Non, non, kilifa.
Yow met amuloo
Non, non, kilifa.
Du ngeen ay nit
fulla,
Non, non, kilifa.
ñàkk.
Non, non, kilifa.
yow met doo référence, yow met
Li yéen la soxla
Xoolal.
sénégalais yi nawloo wuñ,
Non, non,
yow.
yow met tes enfants ne sont
xoolal.
Yàq rek mooy xam nga naan liggéey lii mooy liggéey.
pas fiers de toi. Non, sérieusement, tu apprends à respecter les Sénégalais ou je te
Non, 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 non. Non, maître, maître.
Ay drogué, drogué, ay drogué ngeen.
ferai respecter les Sénégalais.
Du ngeen ay yu baax.
Moomuloo nit ñi, tu ne détiens pas le monopole de la violence
Kilifa.
Ma ne du ma la
ni de l'insolence.
Mais xoolal.
da ngeen a réew, da ngeen a réew, réew ngeen ba dof.
Arrête, arrête. Plus impoli que toi dans ce pays n'existe pas.
Yow yaa gën a réew fii.
Arrête yow.
Mais attends.
Yow moomoo ñu waay yow.
Da ngeen a réew ba dof.
Bu ñu waxee rek yow tu as un problème crypto-personnel.
Non, léegi man dama obligé arrêter émission bi de.
Yow boo tëddee di nelaw sax yaa ngi génn Ousmane
Xoolal.
Yaa ñeme Yàlla.
Sonko, Y'en a marre, Guy Marius Sagna.
Maître. Non, attends, attends.
Arrête.
Kuy kooku na wuy ji, na wuy ji, na wuy ji, na wuy ji.
Mooy ki nga xamante ni boobu ba léegi bi débat bi commencé moom ngay wax. Yow wuy ji sa procès viol moo gën ngay topp doomu jàmm.
Ban procès?
Arrête waay yow.
Ban procès?
Yow may ñu jàmm, moom nga ñu waay.
Damay léegi maître.
Eh moom nga ñu ah rek leen yow.
Eh boy benn.
Maître, mais maître.
Du ma la wax mais du moom. Du ma la ko wax.
Comment?
Maître, mais kilifa,
Xale bu ndaw réew,
Du ma la ko wax parce que maa ngi
xoolal. El Hadj,
réew boy réew.
seet Moussa Fall, ce petit frère
El Hadj,
Boo jógee fële seetoo kenn.
à Kaolack. Lii nga bëggoon.
El Hadj,
Tu ne détiens pas le monopole de ça.
Réew ku réew
Mais
ma ni da
El Hadj,
lu ngeen ñu jox dañ koy jël.
ngeen a réew dof.
El Hadj, mais kilifa,
Lu ngeen ñu jox dañ koy jël.
Du ngeen tous.
Arrête.
kilifa, mais jàmbar, xoolal.
Vous nous emmerdez.
Kii dafa yabaate waay.
Xoolal, non, non, mais dafa naa, mais
Kii dafa yabaate Pape Ngagne.
Yéen yéen yabal xale yu ndaw réew.
Lu tax muy dépassé nit ñi?
xoolal, non, xaaral, xaaral,
Xale yu ndaw réew.
Pourquoi tu dépasses les Sénégalais?
Maa leen di
xoolal, maître.
Yow dof di nga faj yow tu es fou déjà.
Maître, on est xoolal.
Va te soigner, dafa dalal xel rek.
Kilifa. Mais attends, attends.
Yow gis nga le directeur
Léegi kilifa, léegi kilifa, attends, léegi kilifa, baal ma nga ñëwaat ci générique bi en attendant, s'il vous plaît.
le directeur des parcs moo deful liggéeyam. Mais nag yow heure bi parc ba la war.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xamante ne nii moo di maître El Hadj Diouf ak Kilifeu, no affaire bu doy waar. Maître moom ak Kilifeu, Pape Ngagne Ndiaye war na leen a war a mën a boolewaat ci plateau ñu waxtaan, parce que nag maître sénégalais yi namm nañ ko, parce que bu génnu dara du leer. Mais ki nga xam ne moo di Kilifeu, bu fekkee lii la mane mbaa bu fekkee buñ ko falee ci poste bi mbaa du ko continuer, ah dinañ si xam dara. Recensé daal kii di Kilifeu dal na ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf ba jéggi ko sax barrière, di ko xamal ni ko li nga nekkee dara du ci dëgg, ndax doo waxkatu dëgg. Ndax kii di Kilifeu dina ko nangul ki nga xam, ndax maître El Hadj Diouf dina ko nangul Kilifeu? Non, du munta nekk, parce que maître moom du masa nangu loolu. Moo taxit dafa fayu ba wis ki nga xam ni moo di Kilifeu. Ñoom ñaar nag waxante nañ ba ni kii, ñoom ñaar moom seen plateau musta yomb te du yomb. Moo taxit ki nga xamante ne nii moo di maître El Hadj Diouf wax na ba yuuxu ah, mais nag war nañoo dikkaat si bu baax ci nomination ki nga xam ni moo di Kilifeu, ndax mérito na ko wala mérito wu ko. Ñenn ci Sénégalais yi nee nañ du yoon parce que waruñ koo fal, mais ñenn ñi moom it nee nañ war nañ koo fal. Dinañ si xam dara. Recensé daal kii di Kilifeu na def preuve, maanaam na liggéey ba nit ñi xam ni kat kii ku ko fal mu war a mën a liggéey. Mais nekkul ni rek dañ lay fal rek ngir bëgg laa fal, mais da ngay liggéeyal askanu li nga xamante ne ni moo di Sénégal. Loolu lañ bëgg. Moo tax ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf moom dina am lu mu wax bu fekkee Kilifeu liñ ko fal mënu koo liggéey wala mën na koo liggéey. L'essentiel daal ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf dànku na wax na, ndax dinañ ko def wala duñ ko def, ah dinañ si xam dara. Mais li gën a jaaxal Sénégalais yi mooy noppi ki nga xamante ne ni moo di maître El Hadj Diouf. Kenn da koo déggut ci dara dara depuis bi nga xamee ni fal nañ ki nga xam ni moo di Jomaay ba léegi ñun dañoo déggatut maître, gisatuñ ko. Maître nag kañ lay génn, kañ lay ñëw, kañ lay nan lay ñëwee? Day ñëw apprécier li nga xam ne moom la état bii di def, wala day ñëw ngir dóor leen ay xeer? Lépp nag nit ñi ñi ngi koy xaar ci ki nga xamante ne ni moo di maître El Hadj Diouf. Mais maître moom jàpp nañu àdduna du yàgg ba mu ànd ak nguur gi, ndax lu ne da leen ko wax, fu ne mu taxaw fa ak ñoom, guerre ak ñoom ci lépp. Moo tax kii di maître El Hadj Diouf bañ na ko ba moo nekk avocat ñii sax, bañ na ko ba moo ne avocat képp koo xam da ngaa contre ñii nii ci lépp loo xam dañ leen koy def, maître El Hadj Diouf ngay jëli mu nekk seen avocat war laa défendre. Ndax kon de war naa défendre ba sonn, ndax xam naa dossier yi ñu war a ubbi yëpp bu dee buñ ko ubbee kii di maître El Hadj Diouf moo war a nekk seen avocat, dinañ défendre ba sonn. Kon maître am na liggéey boo xamante ne ni xam naa ci dossier yooyu la nekk di ko régler. Bis bu matee rek di ngeen gisaat maître El Hadj Diouf ci terrain bi, mu ñëwaat war a dégtal leen li nga xamante ne nii mooy maninam, muy ñëw attaqué ñi nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ndax sax dina ci boole Bassirou. Recensé kii di Ousmane Sonko moom fu ko maître fekk du doy. Maître da koy attaqué ba ñëpp xam ne maître El Hadj Diouf attaqué na ki nga xamante ne nii moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maître El Hadj Diouf daal mi ngi noonu rek di attaqué rek la fi nekk, moo tax moom buy keer doo xam day dóor rek. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé, di leen wax fii la lépp di leer.